Aoudu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina mawlana Muhammad wa man wala. Xam naa di nuyu mbokk yépp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa di yëkkati ay kaddu jëme ko ci mbokk yi nga xamante ni ñoom it ñi ngi yëkkati ay kaddu di commentaire ci waxi Sëriñ Ahmadu Rafaa'i ji, wax ji nga xamante ni yëkkati na ko démb ci xutba ajuma bi. Mu mel ni ay waxam yépp, man diglu naa xutba bi, lépp rek luy defar la. Waaw, ba loolu mu wax ci màggal gi, wax ni buñ demee ba egg ci di nar koo màggalee nii, baye boo kon ku ne toog fa sa kër nga defee ko fa. Loolu mu wax mooy dëgg. Waaw, ñun dañ koy rafetlu wax jooju. Waaw, ndax sëriñ bi màggal gi bi mu koy wootee ñu santale ko ci Yàlla rek moo tax, te cant nag daa war a sell. Waaw, te kenn ku ne gis na ni li xew ci màggal gi am na ci ay benn, am na ci yu nit ñi def yoo xam ni loolu du ak cant. Bu dee ak cant tamit seetlut. Waaw, fecc ak def yoo xam ni wax dëgg Yàlla ñemew bu sëriñ bi toogoon doo ko ñemee def ci kanamam, loolu moom bokkul ci màggale. Kon nag Sëriñ Rafaay bu jógee di metti lu lool, di ci wax, ay nit jug di dal ci kawam di ci commentaire, ñooñu nag ñooñu noonu la ñu war a dal ci seen kaw, ni leen ay noppi leen. Waaw, ndax loolu mënatoo xam lu mu doon. Koo xam ne yow sëriñ bi ñor na la, ndonal sëriñ bi ñor la, xam-xam ñor la, boo digloo kàddu Sëriñ Rafaay danga ko war a rafetlu, waaye waroo koo naqarlu, waroo cee wax di dal ci kaw sëñ bi mukk ci àdduna. Waaw, bu ko defee kon nag ñiy wax ñëpp rek weesuwut ñaari kuréel. Ba ca jiitu mooy ñi ñuy tudde awaam bi, mooy ñi nga xamante ne xamuñ dara, xamuñ, jànguñ, dañoo réer, ay juhala ulay, xamuñ xam-xam. Ñooñu nag dina ma jaaxal lool sëriñ bi wax ñiy jóg di ko critiquer. Ab jaahil naka lay corriger wala naka lay jéem a critiquer boroom xam-xam? Yow kay xanaa da nga war a noppi ñu lay gindi di la woon yoon wi, waaye sëriñ bi wax nga am loo ci teg, te sëriñ bi la mu wax mooy li dëpp njàngaleem sëriñ bi. Jot na nag ñu wax ak nit ñi kat. Waaw, parce que benn bu dee Sëriñ Rafaa'i mi wax moom boroom xam-xam la, kum gënut a jege Sëriñ Tuubaa tamit fi mu ne nii gënoo ku ko jege. Waaw, te teg na tànkam fa mu ko war a teg. Ku mel noonu nag wax ku jàngut xamoo kum doon ñëw di ko dal ci kawam naan wurta wax li nangam nangam, loolu moom mooy lan? Man daal damaa jàpp ni ab ñii nga xam te ne ñoom la ñuy tudde awaam warees naa waxaat ak ñoom nag. Waaw, ñoom daal nanguwuñ kenn ku wax nit ñi ci xam-xam, nekk ci Facebook beeg YouTube beeg WhatsApp yeeg fu ne, ku jugu wax xam-xam wax dëgg nga bëgg a dal ci kawam, bëgg koo tuumaal tamit. Loolu fu mu tege? Fu mu tege? Tegul fenn. Waaw, beneen ba tamit, beneen groupe bi mooy ñi nga xamante ne dëgg la dañ nañ ci ak réer, ay na mënees na leen a jàppee xam nañ dara, xam nañ dara. Waaw, xam nañ dara. Waaye daanaka mënoo leen a ràññee la ak ñi ma tudd sànq muy awaam bi. Waaw, xëy na sax ñu njëkk ña, ñi ma njëkk a wax, ñoom ñiy jug di dal ci kaw sëriñ bi ak a wax, xëy na mën naa am ñu teg ko ci ak réer, ñàkk xam. Ñoom des leen a war a xamal ni leen yéen kat moom da ngeen a war a noppi, te sëñ bi li muy wax ngeen di ko déglu. Waaye nekk boroom xam-xam nag, jàng ba dañ ci ak réer ba pare mënoo leen a ràññee la ñuy jug di wax naan sëriñ bi wax ji daa bëri wala li muy critiqué daa bëri. Ñooñu ñi koy def ñenn dang la, mooy ñi nga xamante ne ay abiskat lañ. Waaw, seen intérêt bopp kese moo leen tax a jóg. Buñ demee ci jotaay ci baas yi duñ fa waxtaanee xam-xam, xanaa kay di fa waxtaane ay karaamaak nit ñi di mbëkk ay potoog jënd addee di leen jox. Loolu ban njëriñ la am? Loolu taxutu woon a jóg sëriñ bi, taxutu woon a jóg sëriñ bi. Waaw, nit ñi daal warees na leen a Warees naa waxaat ak ñoom bu baax a baax. Jotaay boo xam ne boo fa toogee di wax xam-xam, di wax li sëriñ bi jàngale, doo gis ku yëngu. Te boo fa nekkee di wax yeneen nag yoo xam ne daanaka amaluñu benn njëriñ, ñu nekk fi bëgg a rey seen bopp, te ku wax ñu bëgg laa bëgg a dal sa kaw, loolu fu mu tege. Bu ko defee nag kon fi nga xamante ni fi laay tëjee sama wax rek mooy Sëriñ Rafaax yi wax ji mu wax, kenn ku ne ci ñun, rawatina ku ne da ngaa jàng, danga ko war a rafetlu, waaye waroo ko critiquer. Te it ma leen may bàyyiloo xel ni sëñ bi Yàlla rek a tax muy wax nag, ndax lii mu wax ci màggal gi, kenn ku ne xam na ni Sëriñ Fallu moo ko woote woon. Waaw, Sëriñ Tuubaa ndigal li mu joxe woon mooy fu waaye nekk na ko fa defee. Sëriñ Fallu ñëw woote ko ndax am lu taxoon, am lu taxoon. Kon sëñ bi bu ñëwee wax ni bu fekkee nag dem nañ ba egg, te bi muy wax sax dafa wax ni màggal gi am na ñoo xam ne dëgg la ni ko sëñ bi santaane, ñoom ña ngi koy doxalee noona. Kon ñooñu taxul muy wax. Kon ñi mu doon wax mooy ñi nga xamante ni dañ ko màggalee ci beneen anam boo xam ne dëppoowut ak bëgg-bëgg sëriñ bi. Muy nag bu fekkee ni noonu la nar a continuer, kon jar na nag léegi ku nekk toog fa nga rek nga defee ko fa, te loolu mooy yoon sax. Kon moom en tant que doomu Sëriñ Fallu wax loolu, kon da ngay xam ni kii Yàlla rek moo tax muy wax, ndax bu ko neexoon mu ne ah man ka Sëriñ Fallu mooy sama waajur, lii moo màggal gi moo ko woote woon, kon man sëñu maa wax ni yëf yi bu naree continuer ni kon ku nekk na toog fa nga toog. Mais nag day nitu dëgg, xool li nga xamante ni mooy yoon mooy dëgg. Man kenn fi waxu fi ni màggal gi waree su ko defee fii wala fii, waaye li mu bëgg a wax mooy nit ñi caaxaan yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci jouru màggal gi, warees na cee wax xeex ko. Waaw, warees na cee wax bu baax a baax. Tey nag jëmm ju mel ni sëñ bi nga xamante ni li fi xew bari na, duñ gis kenn ku wax, wala boog ñi nga xamante ni te bari na ñoo xam ne xëy na loolu dina leen mett te mënuñoo wax ndax amuñ kàddu. Yow mi nga xamante ni bari na lu fi xew neexu la tam neexul sëriñ bi, wala boog neexu la, gis nga ni jaaduwul. Bu fekkee ne ku mel noonu da ngaa am nag jëmm joo xam ne mooy jug di la waxal, ku mel noonu des ko war a sant kat nag, des ko war a sant ci taxawaay boobu bu baax a baax. Te it maa ngi dégg sax ñu naan sëñ bi wax ji daa bari nangam nangam, te buy wax day naq di rek. Foofu tamit ma fi yee yenn mbokk yi di leen xamal ni ñun bu yàggut seeti woon nañ ko, siyaare ji ko, am ak moom jotaay, waaye ci biir ay waxam dafa wax loo xam ni man ci laa jàngate xam ni li tax sëñ bi uslu bii muy waxee ni mu jël ko, mooy donte waxtaan wi xissa bi mënuma ko nettali comme nam ko waxee, waaye maanaa wax ji rek mooy dafa toog ci ab jotaay waxtaan am fa, ñu commentaire am ñu ci commentaire, moom ñu ko commentaireal mu joxe ngànt. Am ko wala sëñ bi nu tax commentaire o, mu ne mu waxee noo xam ne xanaa gisut lu jar commentaire ci wax ji, ndax wax ji moom lu jaroon muy commentaire mooy xëy na mu amoon manquement wala njuumte am ci wax ja juunu, wala ñu wax fa lu ñu warta wax, mu ñëw defar loolu. Am maa ne comme que wax ji baax na, tegu na ci yoon, loolu jërul critique, jërul wax. Kon sëñ bi noonu lay doxe. Bu fekkee ni li tax muy tarkiis ci tomb yi di xool yi nga xamante ni ay yàqu-yàqu la mu di ca wax, mooy foofu la nekk, mooy li nga xamante ne lu baax la, lu baax la, loolu moom des koy rafetlu te noppi. Waaye li nga xamante ne ay yàqu-yàqu la te ñëpp kenn nangu cee wax nag, sëñ bi wax ci nag, tey fii ki kenn nangu ta wax nag, te buñ bàyyee nag lu bari yàqu. Kon nag comme que am nañ nag ku ñuy waxal, wax dëgg Yàlla, di kilifa di boroom xam-xam, bu ñu amee ku mel noonu kooku nañ ko tiitaroo te ñaan ko Yàlla suñu borom bëril ay kemam.